Ndax Alquran nee na: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatikum la baxtatan wa antum la tashuruna, an taqul nafsun ya hasrati ala ma farattu fi jambillahi wa in kuntu la mina saxirin, aw taqul law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, aw taqul hina tara azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Alquran ne bale qad jaatka ayati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Suñu Borom nee na jaam ñi, na ngeen dellu ci Yàlla te ngeen jébbal ko seen mbir yépp, bala leen a dikkal ci bett mbugal moo xam ne bu ñëwee dootu jañu mukk. Bu keroogee bakkan bu sàgganoon da nga ne: ah, woonaa sama perte, man maa perte ci li ma sàggane ci wàllu Yàlla, perte bu rëy ngi nii dal ma. Mu ne balay loola ñëw, na ngeen dellu ci seen Borom, ndax nee na: fa ama man taxaa wa asara al xayaat dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Képp koo xam ne bew nga te fab sa adduna jiital ko gannaawal sa àllaaxira, safaraw jahim mooy sa kër bis boobu. Te nit, ni ma waxoon ne xol dana tawat, xol bu feebar day dem ba ak waar dootu dugg borom, dootu ko saf, waxtaanu Yàlla dootu neex ci moom, dootu sopp jàkka, dootu sopp fu ñuy waxtaane lu jëm ci Yàlla, dootu sopp jàng Alxuraan, du sopp ziyaare ay bàmmeel, du sopp dem ci waaju baax. Bu boobaa xol tawat na. Bu fekkee ne nag xol tawat na te kenn faju ko, day mujj ci dee. Xol bu dee nag, wal iyaadu billahi, mooy xol bu xomaag xomaag ba nga xam ne rëcc na, léegi delloosi ko dana wees. Balay àgg foofu, bari na ay saafara yuñ ko war a saafara, bari na ay ndox yuñ ko war a ragge waxtu wu tàmbalee tawat balay dee. Ndax xol bu dee kat,